Mbokk yi ñuy seetaan fii si Better Future Production, seen xarit la, seen soppe Fatoumatta Jallow. Yéen a ngi seetaan di Underground Show. Tey nag maa ngi leen amal ñaari artiste si building bi, ñu ngi leen a ooyee nag di Bangers. Yéen a ma gën a xam nuñ ko defee. Underground Show bi lañ wax, foog ñu andi underground artistes yi, ñu dooleel leen, wan leen nag ne duñ jël nag big artistes yi rek ñëw. Ñoom tamit foog ñu ànd ak gars yi, ñu wax ñu seen jaar-jaar, seen jafe-jafe yu ñu dee jànkuwanteel si seen music career bi. Duñ def dara nag lu dul dalal leen. You're welcome to the show, the Bangers.
We in the building, the Ginger Gang, boys with the ginger, man. And of course, I am Big Four.
Big Four, and you are?
I am Mr. Lepsi, you know, you done know, the Bangers Empire.
Yéen a ma gën a xam. Luy sa real name? Ma doore ak yow.
Yeah, man suma real name, Fodé la, you know, Fodé Jagne.
Fodé Jagne.
Yeah.
Jagne Naar.
Jagne Naar, big time.
Jagne Naari géwél. Maa ngi ko doog a gis.
Big time. We in the building.
Yow nag?
Man maa ngi tudd Arfang.
Arfang.
Suso.
Suso. Ah, yow de jali nga. Sa baat bi xam naa nar naa ne war nga maa may benn rek. Xam nga jali moom, yéen a ma gën a xam rek mbokk yi. Tey nag Jagne Naar lañ fi am ak Suso Jali. Kon nag tey dara narut fi yomb rek ak seen pël bu ñaaw bi. Xam ngeen nu ma ko defee saa su nekk. Maa leen a waxaat, you're welcome to the show, Underground Show. How do you feel being here today?
Yeah, we feel so very good, and then, you know, we appreciate coming here, and then coming to, I mean, tell our fans, you know, our loved ones, like, what we have for them and all that, you know.
How do you feel, Mr. Suso?
Yeah, you know, I feel good to be here, man. You know, it's nice, you know, to be part of the show.
Okay.
Yeah.
Okay, can you tell us your educational background, fan nga dooree, schooling and all that?
Yeah, man suma educational background, like, Wellingara, like, laal naa school yu bëri, like three to four schools.
Okay.
I've touched Wellingara Primary and then Talinding proper, Abuko School, Kombo Kerewan, you know.
Yow school yoo laal bari na de, nu mu fa dee demee nag? Mbaa du da nga dëgëroon boppa nag?
Waaw,
ñu la expel di la suspendantu.
Waaw, comme lu mel noonu daal, xam nga, expel bi and stuff, you know, dëgër boppa bi nii, bàyyi school, dem fii, fële nele. So moo taxit, xam nga, ma laal different school yi nii.
Waaye mbaa léegi bàyyi nga dëgër bopp?
Non, bàyyi naa léegi. Léegi maa ngi cool, yeah.
Yaa ngi cool de.
Yeah.
Soo coolut fii tey naa la def loo xam ne man maa la suspend.
Maa ngi sound léegi.
Yes, Mr. Suso, ñu dem si yow rek, nga wax ñu tuuti yow it si sa educational background.
Yeah, man maa ngi def suma nursery school Babylon, Then primary school Saint Peter's in junior.
Okay.
Then ma move to Kombo Kerewan, ma complete suma junior school bi foofu noonu. Then to join Pickering, you know, foofu laa defee suma senior school.
Ok, kañ ngeen start di dugg si music? Da ngeen start on together wala yow da nga start on as an artist, yow tamit nga start on your own, then ngeen come together, ngeen form a duo, or naka lam fa demee?
No, ñun, like, we start the thing together. Comme, like, entertainment leen daan def, comme di mime song yi jàmbur yi, like, suñ junior school bi Kombo Kerewan fiñ tase. Then, xam nga, after grade 9, then we decide to come together, you know, and do our own thing.
Mbaa du yéen a ngi woon si fuural yi tamit ak yooyu noonu? Di, yéen tojoon ngeen fuural yi kon.
Big time, big time. Waaye, yeah.
Mbaa du yéen a nekkoon girls' favorite, xam nga rek si fuural yi, xam nga soo leen duggee rek jànq yëpp di yuxu and all that. Wala naka lam fa demee?
Waaw, comme man féeca laa doore woon, like, man féecakat laa woon, you understand? So, I mean, entertainment bi boobu si school bi lañ ko dooree. Waaw, comme ay fuural bi, féeca bi nii, comme man defoon naa ko and stuff, you know. So entertainment bi man as a duo, like, dañ tase si school bi, you understand? Nit yi ràññee ñu same class, you understand? Like, we doing our things, represent school bi in various competition. So foofu la bagage yi dooree daal. So ñu realize ne, okay, we two, we are good together. Then we form a duo by the name The Bangers, and we here today, you know.
Ok, lan moo leen inspire ngeen dugga into music?
Like inspirational bi, like soo ko capee, comme ne ñun ñaari, you know, what inspire us to do music, comme like is our fans, you know, because time boobu noonu, like dañ dee mime songi jàmbur yi, and then they celebrate us for that. Comme xam nga, programme su amee si school bi sax, you know, gars yi dañ ñoo lifin by force pour ñu ñëw ñu mime rek, you know, just to make them happy. So ñu xool ne, ok boy, like ñu ngi woy, like woy jàmbur yi, and people are celebrating us for that, you know, why not, you know, we do our own thing. So like bagage yi foofu la lifine, yeah, so.
Waaw, yéen a ma gën a xam rek. Kañ ngeen record seen first song bi, official song?
Suñ first song bi, ñu ngi ko record like in the year, I mean, 2018, you understand? And it was Mama Love.
Mama Love.
Yeah.
Ok, mun ngeen ñu baaxee rek tuuti si freestyle bi, si song bi, ñu yóbbu leen back in the days when you started.
Yeah, big time. Yeah.
Aca ñu dem.
Ah, one of a kind. My mom is so kind. That's the reason why she is always on my mind. I ain't get no time. I'ma do it for my mom. No munti yaga yaga fuck rek young a big. I'ma do everything to satisfy my mom. Luma munti am si aduna bi ya boy yaay borom yal na Yàlla nangu ñaan yi may ñaanal saa yoo julee teeku rus pour rek tax suma nooni rus.
Correct. May ñu yow tamit sa bos, may ñu yow tamit sa part bi si song bi.
In the building, man.
Aca na tànga, na tànga.
Yeah. Mama love, this is for my mama love, I me say. Mama love, I me say.
I may say,
Mama love, this is for my mama love, I me say. Mama love, yeah, I me say. So love and respect, so love and respect to your mama.
to your mama
Aketa nyawa nyaka tele muy bati.
in the building.
Yeah.
Yes, the golden voice. Jali bi, jali bi. Ah, nii rek la rek, foog ngeen woyal seen yaay. Shout out to all the mothers out there. Shout out to myself, yaayi jaari rek. Ah, xool, ah, woy bi dafa laal suma xol bi.
Yes, big time.
Ah, ñun yaay yi foog ñu kontaan rek si loolu noonu.
Yeah, to all the mamas. Yeah, big time, big time.
Ah, naka leen sa parents yi jëlee boo starté di woy? Gis naa ne woy bi nii you dedicated it to your moms. So naka la seen parents yi jëlee when you started getting into music? Because xam nañ ne typical African parents, seen doom yi suñu waree start si music, most especially Gambian parents, it's very difficult pour ñu jël ne seen doom yi dugg nañ si music. Sometimes dañ dee andi problème, ñu naan ne maybe da ngaa nekk criminal or da ngaa start di def bad life, di tux and all that. So yéen, naka la seen parents yi jëlee when you started music?
Yeah, like man personally, like when I started this music, at the initial stage, like my parents yi yëguñ ko woon, you understand. But then with time, my mom, she was aware. So moom bu mu ko yëgee, you understand. I have no difficulties with her. That bi moom bu mu ko yëgee, at the initial stage, mom, like at first, she didn't like appreciate it. But then with time, as things were going on, ma dee just come my dem radio interviews, di ñëw, you understand. So at one point, I was going to a radio interview and then he called me and mu ne ma ne like, okay, suñ la laajtee, like you are not a jelly, but if they ask you, you can tell them that like you have a brother who does drumming, maybe you inherit this thing from him. And I was like, okay, like I see it from both parents that okay, now they all are supporting the thing, you understand? And suma yaay moom, like whenever I'm going to shows, she prays, you understand? She always support like 100. So their support is there 100%.
That's very important.
Yeah.
And how about you, Mr. Borom baat bu neex bi?
Yeah. Like, as for me, difficult with that because man, since suma time in do, I was a drumming laa dee defoon.
Okay.
Yeah, why like suma parents, they didn't want me to drum. So then bu ñu recordé suñ first song bi, like when I played the song to them, they appreciate it. Waaye ñu ne okay, like defal bi, nii moo baax. So it wasn't difficult, comme they appreciate like whatever we do.
Ok, teg leen fa seen baaraam rek mbokk yi, dañoo dem for a short break. We'll be right back. Stay tuned.
In the building.
Hello and welcome to you viewers. I am your presenter Alaji K Dram.
Barrow moo dafa war a taxawal affaire dund bi.
Representing the interests of Gambia because the
Président nte be fola ay ji.
Ñamin dal baluɓe koleyaro ɗum tolla karo.
Freestyle. Welcome back mbokk yi after that short break rek. Di leen remind ne ñu ngi am fii nii di Bangers in the building. Welcome back after that break. Dalalaat naa leen fii, ñu continuer rek fu ñu emoon. Ma laaj leen yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel as a duo, because xam nañ ne yombut as an underground artist, affaire bi du dee yomba, especially yéen a ngi just door and all that. So yan difficulties ngeen di face si seen career bi?
Yeah, thanks a lot for that question. Like, difficulties in the face, comme soo xoolee bëri nañ because nekk ndaw ba pare xam nga di def music yombut, especially in the Gambia here.
Like pour nga am ndimbal daf dee over la difficult. And like ñu nekk si entertainment scene bi xam nañ ne comme music is expensive, you understand? When it comes to our studio bills, like okay, suñ recording our songs, it requires money, you know, doing our visuals, you know, it requires money, our outfits, you understand? And then we have a big fan base, pour yóbbu fan base bi tamit yëpp, it requires money. So all these things that I mentioned, like okay, ñun we the one that are doing the expense ourselves. Like we use our own personal money and then we do our things. So like xam nga mu ngi métti ñun, but since we begin, but then thank God, you know, comme mu ngi dem fine, people are appreciating, and then recommendation bi mu ngi on still, people are recommending. So that's what it is.
Ok, Suso, nga am loo si sànni tuuti si lu mu wax.
Yeah, like si boobu noonu, si soose laa bëgg a wax la, because no, we have some of our fans out there, you know, who love to listen to the interview. Waaye maybe ñoom like duñ dégg Olof or English, so like suñ laakee soose tamit pour gaa ñu mën a.
Waaw, sure. So isa fo no maninka ka wala fana pour mbaɗin maninka jiwer lal fana pour i fana ya fahamu ba min fo kanja rek, isa fo alka koleya kuwol min taki alla music o kono kabri ngal ya commencé fo sainte.
Yeah, coming fo ñaameŋ as underground al na ko koleya baake le. Ni naata jibe like coming studio bill sol yala ne, you know, ni mo artist, you know, fo se songol bondi like min batin la, you know, ila fan sol ye tara you know. But ni naata jibe ko songol fanaŋ bondi yala na ka koleya le ko doolu ko bondi. Comme like before yala mbira ka nuŋ school le, you know, like na lunch sol ngo le taa ŋa paak fo ŋa like ŋa kodo soto mi ye a loŋ ko a siita la pour ŋa taa recording na, like na producer Joe Brian na pour ŋa recording ke jee and a ka koleya baake le. Like the like everything ntelu le ka ke nfaŋo le, like nobody helps us, you know, everything ntelu le ka bee ke nfaŋo ye, na studio bill sol ñanta feŋ feŋ ke la ntelu le ka bee ke nfaŋo ye. So a koleyata baake le, but alhamdulillah, you know, kuwolu be taa kaŋ ne fine.
Masha Allah.
Yeah.
Ika mu nekk apart from music, because as an artist mun askeno fana iba tarala music o kono, bari do ku do bi jël fana iba min ke kan aside wala ita monta fen apart from music.
No, like for now, you know, but music work.
Music o iba wala min ko.
Yeah.
Ok, ita du yow nag ñu dellu si olof bi.
Yeah. Well, yeah, man, like, okay, we just graduated not long ago.
Ok.
You understand? So it's just a matter of like proceeding on our education. You understand? But then having the music, you know, as a career, I mean, proceeding on the education. But then in the years to come, you know, we also want to have our thing come xamante ne okay, nañ si jàpp aside from the music. Yeah, but then right now, like, still, you know, proceeding on the education.
Yéen a di rabarabal seen boppam mun a defar seen vidéo si yéen, record seen song si
Wow. Exactly. Yow xam nga naka la, waaw.
Yeah.
yombut.
Yombul dara.
Ok, are you signed under any label? Yéen a ngi liggéey ak nit or any label right now?
No, right now, like, okay, nekkuñ di liggéey ak benn level daal. We on our own. Yeah.
Lan moo waral loolu? Da ngeen amut ku leen sign wala yéen a bugg a duga come into any agreement with anybody? Da ngeen bugg a def seen def on your own wala naka lam fa demee?
No, nekkuñ ne comme dañ bëgg a def suñu def as our own.
Okay.
In the Gambia, we have labels, but then like, okay, you only work with labels if labels like come after you, you understand? And this can only happen like if we are given platforms to showcase our talent. Comme lu mel ni xam nga, comme xam nga the underground show, okay, somebody from nowhere can see us and then be like, yo, because we have a whole lot of talent in the Gambia here, yoo xamante ne they are hidden, you understand? Okay, label yaa ngi fa, but this label, they are not seeing these people. So moo tax daf dee over difficult pour nga cappa underground boo xamante ne mu ngi liggéeyal label, you understand? And su demee ba nit yi start di ko recommend, this is the time when the label will start coming. And this is not what should happen. Like if you are to work with a label, they have to take you from the underground route, gars yi jël la, gars yi defar la, then ñu teg la fële ne le. So this is the problem daal.
Yeah, loolu am na solo bu baax a baax. Bugga naa laa laajte si loolu noonu. Dañoo gis ne underground artists yi dañ dee complain always ne pour ñu am collaboration ak big artists yi daf dee nekk problème. Mun nga leen a toppa, duñ dee nangu, wala nga toppa leen duñ la faale and all that, di jéem a seet ne kii du big artist.
Big
But foog naa ne tamit soo gisee ñoom ñu nekk foofu tey, ñoom tamit dañ start from the grassroots level. So soo gisee sa morom nag mu nekk si grassroots lii bi, si underground level, war a egg si kaw, yow tamit war ngaa jàppale Ndax da ngeen di am difficulties tamit si yooyu pour mun a jot big artistes yi?
Yeah, loo nekk di wax nii, like dafa over important, especially like music industry bi nu mu nekk di grow right now. Okay, you being an underground and upcoming, okay, big artist baa ngi ne la fële. Ñun, okay, we struggling to make our studio bills to pay them. If we approach a big artist for a collab, for example, xam nga, we said, okay, we wanna have one big artist, and this big artist is like, okay, léegi pour ma amaa yéen collab, waaw, okay, dama spit maybe let's say six bars wala eight bars on your song. So maybe let's say you pay me maybe 5,000. Okay, ñun we are finding it difficult for us to pay our single recording. So talk less of guy fay benn artist maybe let's say 5,000 pour mu spital la just six bars sa song bi as a collab. Xam nga loolu dafa méttee ñun. So man lu ma nekk di wax daal, comme xam nga, like ok, ñëpp ñu nekk di déglu, like you being a big artist or an underground artist, daf dee mën a happen sax. Ok, underground artist yi, you all see big artists yaa ngi fi teg show, gaa ñu ngi toog. Ok, gaa yi dañ dee mën a use this underground artist on their shows. For example, they will tell you, ok, léegi for you to be on my show, like pour nga ñëw perform, dama laa jox benn booklet ticket, nga jaay ko, booklet bi su jeexee you come and perform. This is something loo xamante ne nii it's not something good for the industry, you understand? Artists using artists for their show, this is not something that should happen. Like you have your fan base, you have your team. If you are willing to support this upcoming for them to be at that level, them tamit comme waruñu condition for us to be on their shows. If you feel like, okay, this artist has talent and he knows what he's doing, just invite ko rek, let him come pass by crowd bi xam ne ok nii la fa demee, then ñu lifin ko. But then it's a problem in the Gambia, especially most of these big artists, they will use the underground, and at the end of the day, do they happen? All these big artists, you understand, ñu nekk ñoom Jizzle, ñoom ST, they all, to me, like personally, I feel like ne they all should have maybe léegi benn nit boo xamante ne ok mu ngi si gannaaw ST, comme koo xamante ne ok su lifi dañu wane comme kii ndoy ST la, kii dem su jëlee dañu wane ok kii ndoy Jizzle la, kii ndoy Attack la. Comme you all see in the world of entertainment, ñoom Stone Boy fële, ñoom Movado, ñoom ñëpp dañ am ndóo yoo xamante ne nii comme dañ leen wane si wall bi daal.
Yeah, sure.
So something like this. So right now ST soo amee show, mu jël benn ndu teg ko si kanamam, comme mu introduce ko si crowd bi, obviously ko Gambia bi dañ koo xam. Same thing to Jizzle and same thing to Attack and yeneen big artists yi yëpp. So these are things yoo xamante ne nii we need to invent them in the entertainment side. Man loolu laa feel daal.
Yeah, am na solo bu baax. Dangaa gis ne tamit soo waxee si biir wax si bële nag, dangaa gis ne sometimes dangaa dem si shows, man sax dam di mun a dem si shows ak from what people say sometimes, ne dangaa gis ne dangaa dem si show, ñu invite la as an upcoming artist, ngay toog ba ay wan di ñëw si show bi, te yow ñu ngi laa jéem a dimbale, di la jéem a groom, di ñëw, nga ñëw at that time ba pare ñu ne la it's late and all that. Dañ dee gis ne yeneen upcoming artists yi dañ dee def loolu tamit. Lan nga am pour wax si loolu tamit?
Yeah, loolu is a point. Like you being an upcoming artist, suñ la invited show, to all our fellow upcoming artists, like if you are invited for a show, you understand, come as early as you can. Like your crowd become, yaa ngi need crowd, understand nga? Don't sit down there. You are not big yet. Come as early as you can. But even su fekkee ne show bi start amul, ñëwal, demal backstage, nga lean back foofu, you have your phone, use your phone, xam nga. Da ngaa capane like yow comme da ngaa teel a perform. Because comme loolu su happen dee lu dee happen. Ok, di big artists yëpp su ñëwee, am na ñoo xamante ne sax am na yenn MC yoo xam ne sax dañ mën a skip list, you understand nga? Waaye soo teelee ñëw nga try by all means you perform, because if big artists started to come, those dañu jël artistes yooyu noonu ñuy start di perform, so yow doo mën a am the access to perform. So to all the upcomings, if you all are invited for a show, come early and then you perform early.
Thank you so much. Ñu ñëw si yow, Mr. Suso, ñu laaj la, what projects are you guys working on right now?
Yeah, right now, we are working on projects, but then like comme decide angun comme okay lii like lan lañ ko def, is it mixtape la wala album la ñoo job? Yeah, waaye ñu ngi job. Like we are just from launching an EP, not long ago, si January bi la launch EP, but then stopping, then continue suñ job bi, but then dañ ko disclose wala si mixtape la ñoo ñëw job wala an album.
Xam naa kon boobu noonu yow putting your fans in suspense, boobu noonu surprise ngeen ko bëgg a def, loolu laa gis. Time nag, we are running out of time, so ma bàyyi leen rek ngeen am tuuti li ngeen wax seen fans yi ak mbokki seetaankat yi.
Yeah, suñu fans yi and képp koo xamante ne yaa ngi seetaan show bi, ñu leen a wax the bangers, the boys with the ginger, the boys from Lamin.
And of course, I'm Big Four with my dude, Mr. Lepsy. Just telling you all, xam nga, ngeen continue to support, you understand? And inshallah, by the grace of God, you know, we all gonna be there one day. So leen ñu bëggee follow, like, on IG, Facebook, I mean, YouTube, you all can go and search for our songs at The Bangerz, THABANGERZ. Ngeen am suñ songs yi, Ginger Dance in the Building, Gambia's newest dance. Mun ngeen ko amee YouTube, ngeen dem ngeen check ko, fecca bu ees la.
Boobu leer na, waaye nag duma nangu ngeen bàyyi ma nii nag, ba baaxee leen ñu freestyle nag balaa ngeen a def. Suma caméraman bi Kéba yooyu rek la dee bugga entertainment bi, xam nga naka la rek. Baaxee leen ñu nag balaa ñuy tëj for today.
Yeah. I fele be na mooyaa tiɲaa la niŋ moolu teema. Nte le ŋa i tooɲee, yamfa n ma. I'm sorry. I fele be na mooyaa tiɲaa la ko niŋ moolu teema. Nte le ŋa i tooɲee, yamfa n ma. I'm sorry. Yamfa. Yamfa. Muna yamfa n ma. I'm sorry.
Yeah. Yamfa n ma, kana kamfa n ma, ŋa n kali sawo tele muy damma. Seri kana jamfa n ma, katanna dendenna nemininna, toto diyaten ko kilimma. Itele muy kilimma, na ɲalama e ɲonte keri ndindi ma, doy dun teni temante sonna, ŋa kuwo miŋ be ke wote lonna, ye, jawol fele be donna, jaɲaajo fela be bonna, n kanuɲoo dukare yamfa n ma, itele muy damma, ye, muna lanna, ntola kanoo te
banna. A te banna, jumaa le la ɲaalamaa ti? A fo jaŋ seneyaata.
No, ɲaalamaa.
I ye a loŋ, alitolu Gambian artist olu, ali buka soŋ ka ali la sunkutolu fo on camera. Except nak Sehu Yafa, shout outs to him. Last time, ŋa a soto on Celebrity Gossip Show, and he was able to tell us jumaa le mu a jusu kuŋo ti. Bari alitolu, a fo n ye baŋ.
Yeah, comme like.
A fo n tuloo kono niŋ i maŋ lafi ka a fo moolu ye. A fo baŋ, a fo baŋ rek.
No, you know, cool.
N ko a fo, aha. Maybe saba le bi jee wala naani, wala naa maŋ haaɲi ka a fo.
No, kiliŋ ne maa le bi jee.
Aha, i ye a too fo?
No, a maŋ ke comme I like, okay, Sihu Yafa, niŋ i ye a je Sihu Yafa ye a taa fo. Maybe Sihu Yafa, okay, it's ready. Xam nga dafa pare comme pour def jabar and stuff. Xam nga fu ma waxee?
Wala maybe ate maŋ fula soto, a ye kiliŋ ne soto, alitolu le ye jamaa baa soto.
No, ntolu maŋ jamaa baa soto. Comme mu la
mentality. Yoo, ite maŋ soŋ ka a fo, ite taa fo duŋ. Wala i fanaŋ bula la nooma le. I fanaŋ te taa fo la.
De 11 ne be.
11, subhanallah. M be a soroŋ na wolu fee, mbokk yi, lii lañ leen amal tey, mu ne 11 la am. Lii lañ leen amaloon tey, fii lañ ko def rek, teg leen fa seen baaraam saa su nekk, di seetaan The Underground Show, ngeen am more entertaining stuff si Better Future Production, always nii lañ ko defee. Jërë ngeen jëf si seetaan bu rafet.